Yërmandeem, disponibilité am, ñeewantam, agent bi, alkaati bi, kenn ku ne da ngay seet ni sa nature mel. Ci ngay orienté wu seet métier mi nga bëgg. Moo tax boo ci dee dee mu jaral la, boo ci dee yàq say nelaw mu jaral la. Léegi nag loolu amatul. Da ngay jàng ba am say diplôme, doo am liggéey, nga tante def école police doo at mi, nga def douane doo at mi, nga def santé daal di at mi dem. Nga xam ne yow da nga doon làmbatu rek. Man nag lii laa tànn, mooy sama life, mooy sama raison d'être, moom laa bëgg. Li sëñ Tuubaa wax ni muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa adaa'i wa raxaati. Man su ma ci munul woon a am dara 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 itam, waxtaane sëñ Tuubaa mooy li ma neex. Moom laa bëgg, moom laa tànn, moom laa def muy sama ndabal yelwaan, li may dékk Yàlla sama borom, li may may mi di ko ma ci ma ko ci jaarale. Man du ma dagu, du ma ànd ak buur, du ma politique, du ma santu, du ma ganeyaan, du ma waxtaanaani. Lépp lu pexe mën naa ko, ndax géwél laa, jàng naa, dox naa, xam naa ni ñuy lijjantee, xam na mën naa am fexe, dama koo jomb. Man lu ma sëñ Tuubaa joxul bugguma loolu. Barke sëriñ Bamba, sëriñ beeg, buur beeg, meer beeg, Yàlla dimbal na ma ci barke sëriñ Tuubaa. Lépp lu may def itam dërëm dërëm yu murid yi rek. Amul leneen lu may bàyyi koo feneen, soxlu ma ko, waaye loolu nag féete na ma fépp. Li ma bëgg lépp maa ngi ko ciy def. Maa ngi sant Yàlla di sant sëriñ Touba. Seex Ibra Faal nag nan ko tegaat ca kaw, ndax fi ko sëñ Touba teg. Sëñ Touba dafa wax ni na ngeen bëgg Ibra Faal ngir li ma bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Faal ngir li ma ko bëgg. Sëriñ Touba dafa wax sëñ Basiiru Mbàkke ni ko, sëñ Basiiru nee na, sëñ Modou Fall Sadio nee na danoo xëy ci njaareem, sëñ Touba jox ñu ndabal ndékki, man ak sëñ Masamba ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñuy ndékki ba yàgg sëñ Touba ni Ahmadou, ma ne Mbàkke, sëñ Modou Fall Sadio lay wax, mu ne ko ndékkil te ñëw ma yónni la. Nee ma ne ko aw Mbàkke, nee na mu ne Ahmadou, ma ne ko Mbàkke, mun ma xaw ma genn kër de, waaye sama kër gii man lu fi waay liggéey Ibra Fall am ci. Képp koo xam ne ci sa liggéey yéene woo ci Ibra Fall de, booy boo wuti feneen liggéey feneen. Daal di wax ni gënale wu ma leen ak moom, man Yàlla rek laa bëgg ak yonentam. Waaye Ibra Fall dafa moo yéen ñëpp fi yam, dafa joxe boppam, ñu di ko digal muy def, di ko tere mu bàyyi li ngeen di def. Waaye li gën a jafe te Ibra Fall def am ko mooy xol bi dafa amul kanam ak ginnaaw. Ibra Fall dafay fekk lépp lu baax lu ci nekk ba sant ko Ibra Fall ni ko kaay nu di ànd di ko def, mun ma nekkal ci kër gi, yow ma nekk ci naaj bi, féeteel ak Yàlla, yow mi xam Yàlla, ma féetee ak yow man mi la xam. Ibra Fall weddiwul julli, Ibra Fall weddiwul koor, Ibra Fall weddiwul dara, weddiwul Alxuraan. Ibra Fall dafa xool sëñ Touba ne ko su ma la amee dinaa am lépp, naa la wane rek lu ma ci du baax na, jël dara bi sarax ko Yàlla. Seex Ibra Fall sëñ Touba rek la bëgg, sëñ Touba moo neex fi moom. Dafa am bis am ku ñëw fi sëñ Touba andi fa am ndimo. Sëñ Touba xool ko nii, xool ndimo li mu teg, bi mu ko taalee mu teg ko ci loxoom. Sëñ Touba daal di ko ne lii de lu ko lu mu war a jar, lu ko war a xayma. Ñu tàmm naan lii de xanaa war naa ne am. Seex Ibra Faal nga fël daal di yuqamti ko ni ko ah Mbàkke, ba nga ko laalagul, yow loolaal amatul njëg, ba nga ko laalagul. Waaye laal gi mu ko laal rek, ndax lu mu war a jar rek la nanguwul. Mu ne ko ah Mbàkke, xanaa ba nga ko laalagul. Am na yow moo Ashura, sëñ Tuubaa woote ci njaareem ci ron xay gi, ñëpp ni tirim. Sëñ Tuubaa di waxtaan ci fadilatu yawmul Ashura ak ci lenn ci yonent yi nga xam ne Yàlla xetti na leen ci, alagal leen ci seeni noon ak ñi ci woon ak ñi ci labal seeni baj ak ñi ci yooyu di ci nett xisasul anbiyaa yi. Ni ñaa ngi ne lem, naaj bi tàng lool, jaboot yeeg gone yu ndaw yeeg ñëpp ñaq bi wër leen. Te sëñ Tuubaa buy wax bu wañ biiwee nga mën koo xam, kenn du noyyi. Ñu jekk ba Yàlla Seex Ibra Faal fa mu boof ne mel ni kuy xul di xultu ak ni Seex Ibra Faal fonke sëñ Tuubaa di xul ba yàgg, sëñ Tuubaa daal ni Ibra Faal de dafa mel ni na ngay ruurte sama wax ci. Ni ko sëñ Bamba, wax ji dafa yàgg te li ngay wax xamuñu ko. Sëñ Bamba, wax nu sa bopp, yow loo newul sunu njëriñ newu ci. Sëñ Bamba, wax nu sa bopp rek, yow loo newul sunu njëriñ newu ci. Sëñ Bamba, ñii ngay waxtaane baax nañu lool, waaye koo ci tegoon fee boo ma ci génnee man Ibra Fall sa jaam bi koo ko jeex tàkk. Nit ñi daal wax sur jigéen ñi sarxo la jigéen sar. Seex Ibra Fall daal ni ah waaw waaw.
Waaw. Amiin.
Wallaahi barke
Dégg mu ne ko boo ma ci génne woon ñëpp jeex tàkk. Nit ñi doon leewu, ñëpp di sarxolle, ñëpp di sarxolle. Cheikh Ibra Fall daal di ree ak sakkale Yàlla bu jëkk ak taaram ba.
Ndeysaan.
Daal di ah waaw leen ku ma noonu la, waaye ku la mbax jàmm.
Ndeysaan, boobu ñëpp a tonku.
Waaw. Cheikh Ibra
Lu mu wax sëñ Babacar Ndaw?
Ah.
Cheikh Ibra Fall.
Waaw. Dañu ko Babacar Ndaw, mu ne ko Fall, mu ne ko ah doom, bis bu ngeen demee ba bon julli leen te woor. Ba bon julli leen te woor. Babacar Ndaw, bis bu ngeen demee ba bon julli leen te woor. Ko moo Fall bu bis bu ñu demee ba bon noonu koy xamee. Muy bis ngeen demee bëgg doom ju baax, mbaa kër gu baax, mbaa bu baax, wala ngeen bëgg alali àdduna, bu ko rogee bon ngeen julli leen te woor. Man Ibra Fall bonuma, man sëñ Bamba rek laa bëgg. Sëriñ Tuubaa nee na Ibra Fall mii kat bokkut ak yéen, ndax na ngeen xam ni néeg bii ngeen jaar ba tàbbi ci buntu la am, waaye ku ma ci noon jaaral fii dem da ngay jaar ca buntu ba. Ibra Fall fi sama joxoñ bi jëm rek la jëm, fi joxoñ bi jëm rek lay tey boppam. Cheikh wax Cheikh Mouhamadou Bachir Ibra Fall lam yem di ala mubayatihi. Tey nag Cheikh Ibra Fall c'est la solution. Waaw, mbooleem lu daan taqale léegi day taqale. Yoon wi ci Baay Fall gi rek lay dolli koo fi mu ne. Barke Sëñ Tuubaa. Xam-xam day taqale, alxuraan di taqale, ab judd di taqale, lépp léegi day taqale nit ñi. Lu waroon a boole nit ñi rek daf leen di taqale. Léegi daal lii boole nit ñi rek mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ju wow koŋ set wecc, Sëñ Tuubaa kese képp rek dong mooy boole nit ñi. Bokk gaa ngi tàqale, wërsëg waa ngi tàqale, juddu yaa ngi tàqale. Te Cheikh Ibra Fall dafa gore, ndax am na ñoo xam ne fañ tegoon seen dëgg wu dëgg dañ koo fàtte. Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall dafa woo sëñ Yaaram Mbay. Sëñ Yaaram Mbay gati yaaram la dëkk, di yorub juddu lool, nangul Cheikh Ibra lool, ànd ak moom bu yàgg. Biñ demee ba seex ba am barke, léeg-léeg sunu bokki démb yi ñëw ci kër sa ñëw comme ni ñu ko defee ci kër kilifa yi di ko way. Cheikh Ibra Fall daal di ko yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko sunu bokki démb yi ñu ngi ñëw fa yow. Mu ne ko waaw, danañ fay ñëw de. Mu ne ko buñ fa dikkee lu ñuy wax? Mu ne ko xanaa di ma way ak mu ne ko ah yaaram, yaa ngi tubbi téegoo ko de. Yaaram, yaa ngi tubbi, na la wóor ni loolu ñu la wax tooke la. Li ñu lay wax jëlewu la fenn, yóbbu la fenn, mayu la dara. Lu nu am sëñ Tuubaa nu ko jox. Yaaram, bu nu jël ñaqu gor yii nu Yàlla booleel ak sëñ Bamba di ko jox ñii nuy delloo ca démb. Boo amee sa yëf bopp may leen, waaye alali dongo yii bu ko jox ko la naan sa maama def lii, sa maama lëkkub dëkk. Alali sëñ Bamba la, da ngay tubbi. Te liñ lay wax tooke rek la. Te léegi bari na koo xam ne kii sa maama liggéeyaloon sëñ Bamba, gàddaay juddoom ba ni Seex Ibra Faal gàddaay cosaanam ya. Tey jii nga dikk, barke bi dikk, koppar yi dikk, ñu naan la sa maama la koon dëkk jàmbur rek, sa maama takkoon fukki jabar yaag, sa maama defoon nangam. Barke sëñ Bamba bi nga am.
Billaahi, dëgg la.
Seex Ibra Faal nee na loolu ku mu dal tubbi nga. Sëñ Maxtaar Penda Jeng, sëñ Maxtaar Penda Jeng bi sëñ Tubaa nekkee gànnaar dafa am lu mu def, jëfi jaloore, jëfi ndam. Sëñ Tubaa laaj ko ni ko loo bëgg? Mu ne ko loo mën a defal, defal ko Seex Ibra Faal, ndax fu la teg rek Seex Ibra Faal lu nu ko won. Sëñ Tubaa ne ko bisimilah jàmm, yow waxoo sa waxi bopp di wax wax Ibra Faal, waa baax na, demal. Ci ëllëg sa sëñ Tubaa woo ko ni ko diw, mu ne ko Mbàkke, sëñ Maxtaar mu ne ko Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kay xare ba dem sawara ak kay xare ba fekk ko sawara jële ko fa, ku ci mën a xare? Mu ne ko Mbàkke, kay xare ba dem sawara mënta xare, ka fekk ka dem sawara mu xare ba fekk ko fa jële ko fa, kookaa mën a xare. Mu ne ko yuga faali aram Bakar sa baay jële naa ko sawara bii ngir sa wax ji nga wax jëme ko Cheikh Ibra Fall. Am na ku nekkoon njaareem, am na ku nekkoon njaareem, daana wax, xam naa turam xamu santam, daana def léeg-léeg muy wax luy nuru léggéen, sëñ bi di ci muuñ wala mu di ci makkat. Waaye keroog ba mu rombee kër gu mag weeru koor, Cheikh Ibra Fall taal cinam yi muy war a indi kër sëñ Bamba, taala la jay xeeñ, mu ñëw ci kër sëñ Bamba di ko fa wax ci anamu ndokk wala anamu jaxase. Keroog la noppee mën a gis ba ñu sëñ Touba. Sëñ Touba noonu dig naa sawara, dinaa ko fecc lay ñuy weddi Ibra Fall ak ñi sàllawul soxna Jaaratullaahi Mariama radiyallahu anha. Cheikh Ibra Fall xam na ni du moroomum góor yi. Turam wii ñu koy wooye du tur wu mu for. Sànq bi ngay wax da ngaa wax wax joo xam ne ji sëñ Touba da cee am lu mu wax. Dani may sa bii Kumba Fall génn góor yëbbu la. Sëñ Touba daa dégg ñu di ko wax.
Sëñ Tuubaa daal di muuñ ne Ibra Fall moo bari bayre, waaye génn góor yëpp la, Ahmadou bee ko moom. Waaw, Ahmadou bee ko moom. Waaw, xam nga ñu mbokkub teen dañuy loxo tooñ. Cheikh Ibra Fall itam dégg na ñu naan yoonu sëñ Bamba, yoonu sëñ Bamba, mu ne hee, ah, sëñ Bamba du yoon. Sëñ Bamba ab dëkk la, Ibra Fall yoon wa ci jëm. Sëñ Bamba mooy dëkk ba, waaye maay yoon wa. Turam wii ñu koy wooye muy rijaalullaahi ak aboo rijaal, man humu rijaalullaahi. Cheikh Ibra Fall nee na ndax xam ngeen luy rijaalullaahi? Ñu ne ko Fall buñ ko xamee jël. Mu ne rijaalullaahi mooy góor ñi xuloog àjjana, xuloog sawara, wan gannaaw àjjana, wan gannaaw sawara, sóoblu mboodu sóoblu.